Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar. Kii di waxtaan ak yéen nag, wala kii di nuyoo ak yéen, ñu ngi ko gën a xam ci sëñ Modou Mbacke, di ko dàkkantele sëñ Modou Mbacke Maaram. Waaw, suñ borom subhaanahu wa taala dogal ca kàttanam nga ñu ñëw fii tey ci Kaolack, ci bërëb bii nga xamante ni fi la sëñ Modou Cissé, ñu naan ko Baye Modou Cissé, nekkoon doon fi jàngale alxuraan yàlla ji. Ba tey jii doomam ji wax sëñ Alaaji nekk fi, ñu fi doon ndajam tari alxuraan. Yàlla dogal ñu teew fi ngir jëmmi alxuraan, waaye ñu teew fi itam ngir mag ñu baax ñooñu fe newoon doon saytu alxuraan, di jëmale liggéeyab Seexul Xaddim bi ca kanam, jàngal njaboot yi, di leen yar, di leen tarbiya. Waaye di sant bu baax a baax nag ci ginnaaw bu bis bi nga xamante ni ci tarik alxuraan gi ñu ciy ñaanalaale Baye Modou Cissé, yàlla na ko suñ borom yokk leer ca fa mu nekk te taas ñu ci barkeem, barke Seexul Xaddim. Waa jotaay bi moom, damay wax ne toujours jotaay la boo xamante ni su ma waxee ne day mel ni yiñ daan gis rek, day xaw a am nu mel, waaye damay wax ne jotaay bi ci ni mu àndee ko yar, ànd ki teggin, ànd ak tarbiya, maanaam da ngay gis ne jeexantali sëriñ bi ba tey mi ngi fii des. Am na ci bërëb yoo xam boo fa demee da nga fekk ne sëriñ bi am nañ loxo yum defaroon, ba tey defarit ba mi ngi fiy des bu baax a baax a baax, ndax yar nañ gone yi, jàngal nañ leen, waaye itam xamal nañ leen àdduna itam. Waaye li ci ëpp solo ci jataay bi, dangay gis ne lii jataay bi di rëy rëy rëy, di yaatu, gone yi liñ leen di jàngal luñ mokkal la, maanaam wuute naag léeg-léegi ci bërëb bi tari yi nga xam ne dañ fay dem. Am na ci sax ci jamono léegi ñoo xam ne daanaka da ngay gis ne niñ koy organiser, da ngay xam ne lii luñ jàngal xale la, waaye xale bi moom ni nga koy gisee mu ñëw jàng tari, da ngay gis ne kon lu ne ci boppam la, lu mu xam la, lu mu jàngal ko ba mokkal ko. Kon loolu dañuy ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bi nga xamee moom dara tawu ko, mu yokk fanu sëriñ Alaaji, gën koo kàttanal, gën koo may doole joo xamante ni lim bëgg a liggéeyal Yàlla ci alxuraan, suñ borom dimbali ko ci, ndax képp kuy liggéeyal alxuraan, Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne Yàlla moom loo na ko alxuraan. Kon ku ne ci alxuraan di ca liggéey rek, Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, rawatina nag ba léppam di Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi ko ciy ñaanal ci daraja Cheikhul Khadim, mu gën caa jëm kanam, fu mu ci bëgg a àgg mu àgg ca. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi rafet na, am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, liñ fi gis ci mbooloo bari na, waaye waxuma sax mbooloo mi, waaye da ngay gis ne mbooloo mi, su ma ko sañoon a wax, da ngay gis ne mbooloo muñ defar la, mbooloo muñ tàggat la, mbooloo moo xamee ñëpp a ngi ànd ak dal, ñiy tari di tari, liñ ci waxit muy jaaru yoon. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, daal liñ ci gis daal kawe na suñ jot. Tey lañ ci mas a teew, waaye fas nañ yéene bu soob Yàlla fekk suñ borom ak ñu koy manloo, dootuñ ko tardé ci kàttanu suñ borom, incha Allah rabbi. Xam nga, bu la suñ borom ndimbalal Yàlla mënta weesu, Yàlla tàggat la, wommat la ba teg la ci loxoy sëriñ bu matub sëriñ, maanaam loolu ndimbal la, ndax jamono ji bëri na gone yoo xam ne fañ nekk tey jii, buñ sañoon gis ku mel ni sëñ Alaaji ku leen mën a defar, buñ sañoon mën a nekk ak moom, buñ sañoon gis koo xam ne ku mel ni moom mu jàngal leen. Waaye bu la Yàlla dimbalee nag ci ndimbalal suñ borom, nga dox ba tàbbi ci loxo yooyu, suñ borom wàccoon ak yow, léegi yow yaa war a góorgóorlu, fas yéene ba lépp lu fa nit di amee, kenn gën la bañ la caa man. Ndax damay wax toujours ne maanaam pas-pas dafa am solo, maanaam détermination bi nit ki di indaale ci bërëb moo koy may lépp lu mu fa am. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, suñu yaakaar yi tey tey ak ëllëg, maanaam damay wax toujours ne exemplaire la ci digganteem ak Cheikh Ibra, ci képp koo xam ne da ngay wuti lu baax, ndax Cheikh Ibra yi njëkku fa te mujj fa itam.
Waaye tey jii mel na ne Cheikh Ibra dong nga fa newoon. Waaye tey jii mel na ne maanaam ci ay jëfam li ko Sëriñ Tuubaa defal day mel ni defalu ko kenn. Donte ñi toppoon sëriñ bi bari na, ña fa jëlee bari na, waaye moom dafa ñëw wone yoon woo xamee kenn mënatu la tudd Sëriñ Tuubaa te tuddoo ko. Kon loolu pas-pas la, pas-pas ak détermination boobu. Nit nag da ngay xool ci mag ñi nga xam ne dañ fee jaaroon, lañ am ci lu baax nga teg sa bët ci loolu. Mooy li sëriñ bi daan wax ne boo bëggee nit, maanaam bu fekkee ne nit da laa neex nga bëgg ko, nee na ngay def la muy def, di wax li muy wax, boo ëllëgee bu yàggee nga mel ni moom. Loolu rek mooy li ci am solo. Waaw, te képp ku suñ borom dimbali ba nga dajeek kilifa gu matuk kilifa, boo fa góorgóorloo di nga fa jëlee loo xam ne boo ëllëgee say morom ya fa newutoon danañ la ko ñëwee. Kon nañ góorgóorlu rek lañ ciy wax te fas yéene topp. Di wax it nag lu baax yombut, ndax lu baax dafa metti. Ndax li tax lu baax yombut mooy saa yoo ko amee rek dees na la ñee. Li wolof di wax ne fa nit liggéeyee dara ba am ko, ba mu koy liggéeyee am na ñu tëddoon di nelaw. Waaye nañ ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala dimbali ñu ba buñ bokk ci ñiy tëdd di nelaw, ñuy liggéeyal Yàlla guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ngir am ngërëmal Yàlla, waaye ngir am ngërëmal ñiñ nekkal, ndax suñu amee seen ngërëm rek am nañ ngërëmal Yàlla. Waaw. Nag yéen itam, yéen ñi nga xamante ni yéenay saytu site bi, di jàllale tas xibaar yi ci bokki taalibe bi yëpp, ndax yéen it ñenn maanaam importance bi ngeen am ci liggéeyub sëñ bi mooy di ngeen fexe ba ku ci mëntoon a jot jot ci. Te jot googu ñu ci jot, dana gis ko, da nga bëri koo xamante ni lam mënoon a am ca jataayub sëñ ba te gisul sëñ bi, bu xoolee site ba dana ko ca mën a am, dana ca mën a jariñu, dana ca mën a jàjju, dana ca mën a yeesluwaat lu baree bari. Mën na am sax mu jële ci xam-xam yoo xam ne moom xamu ko woon. Te lii ngeen di def mooy njariñ li, mooy tasaare lu baax li ba ñëpp mën cee jot. Maanaam nit ñi dañuy wax ne tasaare lu xibaar, waaye man damay wax ne tasaare lu baax ba ñëpp mën cee jot. Kon loolu lu am solo la. Yàlla na suñu borom taxawu leen yéen itam ba seen liggéey li ngeen ci bëgg te fas yéene mu àgg fa, Yàlla jàppale leen, kàttanal leen te fanqal leen seytaane ba lépp luy ndog bu ngeen ko gis. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko defal.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.